Rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wassalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa ala. Ñoo ngi nuyu mbokk yi di leen ziyaar, yéen Yàlla subhaanahu wa taala mu def ñu tawfiq defal leen ko. Kon tam bi nga xam ne ci lañu war a ànd ak yéen, ñu ngi ko dippee almadrasatu al aqliya alxadisiya wa alaqatuha bil qur'aniyin ardun wa naql. Mu doon thème bu yaatu, thème boo xam ne demu risaala la, risaala magistère wala doctorat. Thème bi aju ci ñetti mbir yoo xam ne yoo am solo la ngir daal di mën a nit ki mën a am lu mu ci jëriñ, lu mu ci jële. Ci jiitu mooy sunu waxee al madrasa al aqliya al xadisiya, ñan lañ ci jublu? Suñu waxee al quraani yoon it, ñan lañ ci jublu? Ak lam ñaari école yooyu ban relation lañu am? Ndax bennum école la, wala benn bi dafa jëlee ci beneen bi, wala benn ab continuité la? Loolu mooy li nga xam ne moom mooy doon am na sulbu li nga xam mooy waxtaan wi. Aju ci lan mooy quraani yoon, mbokk yi jiitu xamle nañ ñan ñooy alquraani yoon. Kon li nga xam ne moom la ñuy xamle mooy suñu waxee al madrasa aqliya, ñan lañ ci jublu wala lan lañ ci jublu. Suñ ci yokkee al xadisiya nag, loolu dafa ñuy yëgloo ne kon am na bu yàgg ak boo xam ne bu yees. Waaye lu yees soo ko xamlee rek dina ca feeñ la yàgg la. Soo leeral tamit lu yàgg, mën nga caa feeñalaale la nga xam ne moom moo yees. Thème bi, comme ni nga waxee, thème la boo xam ne thème bu yaatu la, te bindkat yi yittu woon nañ ko rawat jamono ji ak gëstukat yi. Moo di bind nañ ci ay rasail yu baree bare bare bare, daal di koy jàngat mbir mi li ñuy tuddee wala boog li nga xam ne moom mooy yoon yi nga xam ne dañuy jiitalum xel wala ay xalaat ci li nga mooy texte yi, fu ñu jógee ak ban évolution la am ba jamono ji, ak ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy askane seen bopp ci li nga xam ne moom mooy Qur'an, ne moom lañuy topp, fu ñu jógee ak ban jeexintal la courant de pensée yi am ci ñoom. À chaque ne koo xam ne yaa ngi topp li nga xam ne mooy ñuy tuddee les coranistes, dañu gis ne nekkut benn yoon kese, ay yoon yu bari la yu wutee te juyoo. Noonu tamit képp kuy xool courant yi nga xam mooy tuddee courant yi nga xam ne dañuy jiital la pensée, da ngay yëg tamit ne yoon yu wuute la te juyoo. Loolu mooy doon premier élément de réponse. Nga gis ne kon am ñoom lu ñu bokk. Mooy soo doon xool ñuy woote woo ne ay coraniste lañ, ne ñoom luñ jël sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga gis ne lañuy wax ak li ñuy jëf, soo jëlee ka nekk Sénégal wala nekk Sénégal, mu nga la gis ne ci benn masala mën nañ cee wax yu wuute yu juyoo, te ñoo bind alquran la ñuy jóge jële. Soo doxoon ba demee Égypte, di nga gis ne keneen ko fa nekket am na lu muy théoriser lu wuute ka nekk Sénégal la muy théoriser. Soo demoon France it gis fa loolu. Soo jëlee tamit courant yi nga xam ne mooy courant yi jël seen xalaat daal di koy jiital ci texte yi, day gis ne ci benn masala moom ci pas-pas la ciy jëf, dinañ ca wax yu wute. Loolu moo ñu njëkk a yëg ne ko ñoom am na lu leen boole. Leen boole mooy loo xam ne kenn mënu koo dapp. Su wane nga xam ne li nga xam ne moom mooy li tax ñu bokk loolu mooy dañoo jël ñoom ñëpp loo xam ne mënuñu, kenn mënu koo dab, muy am xel. Ndax xel dafa doonut loo xam ne nit ki mën naa wax ne lii mooy am xel, ndax ko nekk ak sam xel, te xel yi dañoo wute. Moo de suñ jëlee daal di mbir yi teg ko ci xel rek, kenn dootul mën a àtte kenn, ndax ku nekk sam xel mën naa gis lu wuteeg xelum keneen. Ànd ak ne rek suñuy wax li nga xam ne mooy ñiy toppum xel, loolu nit ki mën na koo jàppee ne madxa la, mooy ñoo xam ne de dañu jël seen xel moom, xel moom dañ ko war di utiliser. Waaye tuddin boobu tudde leen li nga xam ne mooy madrasa aqliya jëmut ci natiija ñoom lañuy saxal. Ndax lañuy saxal soo ko toppee la ci ëpp day wuteelu xel mu wér. Waaye lañ koy jublu mooy yoon ba ñuy jaar, mooy processus bi. Ñoom seen mécanisme mooy ne dañuy jéem a utiliser am xel, waaye nag nekkut ne seen résultat ba mooy loo xam ne xel daf ko yoonal. Kon dañuy yëg ne fii nii li leen njëkk a boole, soo xoolee seen ñaari yoon yi, dangay gis ne mu bari ay juyoo. Dangay gis ne kon am na fu ñuy jëlee ñoom ñaar lu war a loo xam ne bokk nañ ko, mooy loo xam ne kenn mënu koo takk. Soo jëloon rek ne xam mooy coranis yi, di nga gis ne ca nañuy dàqee sunna dañ caa wute. Dangay gis koo xam ne moom day saxal alquran ci ca tawaatur la saxee, kon bépp sunna boo xam ne mutawaatir la moom du koy jël. Am ci koo xam ne moom dina jël sunna boo xam mutawaatir la ci ay jëf, waaye su fekkee ne ci mutawaatir ilmi du ko jël, mutawaatir amali kese lay jël. Moo tax gis soo jëlee ki nga xam ne moo nekk France, nga jël kenn ñoom, ñu jël exemple mbaa bi misaal ko xam ne Timéral tudd, dangay gis ne du dàq li nga xam mooy ñeentu jullit ñi di julli ñeenti yoon wala juróomi yoon ci bis bi, dàqit jullit ñi di def ñeenti ràkka ci julli yi, ndax xam ne loolu mutawaatir amali la, mooy jullit ñi loolu dafa na mu saxee ci jëf mook na mu alquran saxee rek ñoo yem. Mooy fi ñu jaar ba sax alquran, jullit ñi di julli nañu xamee tamit ne alquran yónni solo jigéen, noonu lañu xamee ni kon jullit ñi moom ñeenti rakk lañ mus di julli. Soo demee, soo ñëwee fi Sénégal, ki fi nekk di leen di woote woo école boobu, dangay gis ne moom day dàq julli ñeenti rakk, pourtant ñoom ñaar ñëpp ci alquran lañuy wax lañuy delloo. Da ngay gis ne ñenn ci ñoom soo demee ci li nga xam ne mooy ca la ñuy fasit, li ñuy gis koo xam ne moom ca la muy fas mën naa dàq loo xam ne mutawaatir ilmi la, mooy loo xam ne dafa sax ci li nga xam ne mooy ci anam gu bari goo xam ne nit ñi duñu sikki sàkk ni am xam-xam li am na, moom ci pas-pas daf koy dàq. Ànd ak ne keneen koo xam ne moom yoon boobu lay jaari du dàq lool. Moo soo yéegoon ñi nga xam ñoo jiitu mooy njëkk indi ci première de xaw nañoo dëpp mbir yi, ndax li ñuy wax ni peut-être moom moo doon mujjee, mais moom lañ jiital ndax waroon ñoo définir pare nga ñooy moo ñuy permettre ñu mën a dugg nag ci suñu waxee al madrasa al aqliya lan lañ jublu. Waaye soo jëlee nga xam ne mooy al madaris al aqliya, day gis tamit soo jëloon ñu ci gën a siiw loo xam ne mooy tàmbale ba nga xam fa lépp tàmbale ci ñu ko wax ci lislaam, mooy al mu'tazila, di ngay gis ne ànd ga ñuy dàq sunnaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jiite seen xel ci lu bari, di nga leen fekk ci ay mbir yoo xam ne tawaatur amali lañ koy bàyyi, dañ koy jëfe, waaye loo xam ne tawaatur ilmi lañu dàq ko. Mathalan li ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge ci moom ci azabul qabr mathalan, xam ne loolu tam mutawaatir la, da ngay gis dañ koy dàq daal koy sànni fële, duñ ko nangoo, duñ ko jël, ànd ak ne mën nañoo jël leneen loo xam ne tawaatur amali la. Nga gis ñeneen ci ñoom it mën nga leen fekk koo xam ne ci yoon woowu la jaar, mu jël nangu leneen loo xam ne tawaatur ilmi la, te fekk ne dàq na ko feneen. Kon loolu mën nañ jàpp ne mooy premier point bi nga xam ne ci njëlbéen rek soo séenee rek mën ngaa gis loolu. Mooy fekkee da ngay séen rek xam tuuti école yooyu, di nga gis ne di nga njëkk a séen, soo séenee loolu rek sa xel dina la taxa nga di bàyyi xel ne kon ñii école yi de kon am na lu ñu bokk. Ndax dangay gis ne bokk nañu ak juyoo, mooy ni ñuy wutee, nga xam ne am courant yi duñ bokk, dañuy wax di jëf mbir yoo xam dafa juyoo complètement. Dina jafe nga gis ab quraan yi bu dëpp ak ab quraan yi beneen quraan yi ci lépp. Loolu li ko waral mooy ne mécanisme bi ñuy utiliser, mécanisme boo xam ne kenn mënu koo natt la. Mooy dina raar nga gis ko xam ne quraan yi la, taqalidul kenn, day dem ci texte yi rek akum xelam. Naam, dangay gis ne dina jafe nga gis ki ñaar ñoo xam ne ñoo bokk lu ñuy wax, moo xam ci julli la, moo xam ci woor la, moo xam nañuy jullee la, moo xam nañuy jaamoo Yàlla sunu borom. Kon foofu noonu da ngay gis ne alquran yoon suñ ko waxee rek wax nañ xel ñëw na, ndax ku ne ab texte bi kese lay jël, mu alquran kese, waaye dafa dàq leneen lépp loo xam ne dafay mën a expliquer texte boobu, moo xam tafsir la, moo xam waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jiitu ci tafsir yi, moo xam du ko delloo ko ci làkku arab, du ko delloo ci, kon fu mu koy mën a delloo moo ci xelam. Te foofu noonu xel dikk na. Te loolu jàpp nañ mbokk yi leeral nañ ko ci Thème yi jiitu mooy ba mu ñëwee ne man alquran texte kese laay jël, texte boobu am foog nga am noo ci duggee, mooy texte boo mënti jël, texte boo mënti doon, soo ci dugg foog nga am noo ci duggee. Soo fekkee dañoo jël jullit ñoom suñuy dugg ci texte yooyu dañ ciy duggee ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ciy duggee ak li nga xam ne moom mooy waxi saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ciy duggee ak jël xam complexité bi texte boobu wàcc di làkku arab. Loolu yëpp mën nañ ko tuddee moom mooy tafsir. Daal moo ñëw ne dàq na loolu yëpp, moom ne texte du ci duggee waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dàq na amut, wala su amee tamit mënut a fexe ba wéral ko, ndax tamit da ngay gis ne foofu ne seen Qur'aan yi ni ñuy jiyoo, da gis ne koo xam ne moom dafay dàq ne sunna moom amut moom far. Am nga xam ne dàq ne sunna amut de, day jàpp ne sunna sa am na, waaye nag dañoo yoon ba ñu mën a jaar pour xam ne wér na lañ amut, moo tax mu daal di koy tege nele. Mais ñooñu ñëpp dañuy woote Alxuraan lañ bo lañuy tegtaloo. Kon comme dafa dàq loolu yëpp, dàq sunna moom daa dàq ñàkk amam, wala mu dàq anam gañ mën a jaar ngir wéral ko, mu dàq daal di tege nele, wala mu dàq lu ëpp ci sunna daal di saxal rek mutawaatir, tawaatur amali, sax daal di dàq tawaatur ilmi, wala mu saxal ñaar yëpp. Kooku noonu suy dugg ci texte yi foo mu am nu mu ca duggee, faaw mu am nu mu ca duggee. Nam ciy duggee mënut a doon lenn rek lu du gisinam, moom la ñuy faral di tuddee am xel. Wala wax ne jëmmi wax ne mbir mi xel la, nekkul ab tagg, ab ŋàññ la, ndax lañuy tuddee xel mooy seeni xalaat. Kon Qur'aan yi moom su dugg ci texte bi rek moom xelam lay duggee. Ba mu waxee dàqee lépp loo xam mën nañ ci duggee, kon ci ni ñuy gën a xelam lay duggee. Ndax loolu lu yees la ci diine, ndax lu bees la, dañ naan déedéet, ndax lu bees la bokk ci lislaam, dañ naan déedéet. Ña nga xam dañuy duggee seen mbir yi ci li xam ne moom mooy xalaat. Soo jëlee nga xam ne mooy histoire u islam, jullit ñi dañoo dëppoo ñoom ñëpp nekk umma waaxida, nekk ci jàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pas-pas ak ci jëf, nekk benn umma, nekk ci benn yoon. Ñoom ñëpp dëppoo ci jël li nga xam ne mooy alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk yoon yi ñuy jaar ngir saxal dara ci diine war a dàqu ko. Mooy Yàlla nee na, Yonent bi nee na. Ci loolu la jullit di nekk ca amuñu ca wute. Képp ku ne Yàlla nee na ñu ibbi seen nopp jox la, képp ku ne ñu ibbi seen jox, daaw ñu tàqale ñaari mbir yi. Ñu nekk ci loolu ba ay nit commencé ñëw tàmbale indi seeni waxi bopp ci diine ji. Ñoom ñu ñëw commencé wax ci al-qadar, ci li nga xam ne moom mooy ndogal Yàlla suñu borom, indi ci seeni xalaat. Am ñu tàmbalee dugg wax ci al asma wa sifaat, ci turu Yàlla yi ak ay melokaanam. Am ñu ñëw tàmbalee wax ci al waad wal waid, ci xuppe yi ak dige yi nga xam ne nga ñëw ci texte yi. Wuti ceeg la nga xam ne ca la Yonent bi nekkoon moom ak ci saxaabaam. Ñu dem ba ci yàgg ñooñu ba ñu tàmbalee gis ne lañuy tegtaloo ngir daal di saxal wala dàq ci buntu yooyu la nga xam ne ñoom indi nañ seeni xalaat day wuteek li nga xam ne texte yi. Loolu dem ba yóbbu leen ci nag ñu daal di jël la nga xam ne mën nañ koo dàq ci texte yi, ñu daal di koy dàq, mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne lii moom bokkutu ci moom, ngir daal di yombaleen yoon bi nag ngam lay dara alquran kese la ñuy dem dugal sunu xel. Ndax ci wet ga saa bu ñu waxaan aw gisin boo xam ne dane lii mooy gisin bi ci alquran, nit ñi wuteeg ci ak ñoom, bis bu ñu ko delloo ci sunna Yonent bi sax dañuy gis ne ñoom seen déggin moo wérut, ndax wute gi daa nekkoon wute ci déggin gi ci alquran. Waaye ñee amoon ñëpp dëpp woon ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ñu demee ba gis ne sunna googu doon day teggi seen déggin nga am alquran déggin wérut, ñu daal jël yoon bu yomb daal di jël ne sunna yi nañ ko tegee fële. Moo tax ñu njëkkee loolu mooy alxawaarij, al mu'tazila cay topp gën a yaatal ñoom mbir ma nag far. Alxawaarij soo demoon doon nañ jël lu bari ci li nga xam ay tawaatur, li nga xam ne mooy al amali, danoon jël lépp sax nag. Daaw ñu wuteeg nit ñi ci nañuy jullee, daaw ñu wuteeg jullit ñi ci nañuy woore. Lépp loo xam ne sax na ci anam goo xam ne ni day dogal yi am na ci ay jëf, donte amuñu ca texte bu leen ñëw ci alquran daal leen koy cité, dañ ko doon jël. Waaye nag yeneen mbir ya nga xam ne ci lay dellu ci xam-xam, ñu daal di jël daal di sànni.
Ñu tàmbalee daal di weddi lu ci mel ni li nga xam ne moom mooy rajim. Ci ñu tàmbalee jël yenn mbir yi nga xam ne sax na ci lislaam, ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daal di koy daal di jël, daal di sànni, daal di teg fële. Ñi nga xam ne ñooy al-mu'tazila, rawat na ginnaaw ba nga xamee ne firi nañ ci jamonoy abbasid yi, firi nañ lenn ci li nga xam ne mooy philosophie grecque, daal di koy tasaare ci dëkk jullit ñi, ñu daal di gën a yaatal bunt woowu nag, jël li nga xam ne mooy amu xalaat la ñuy wax, teg ko ci kanamu texte yi, ndax li nga xam ne mooy xel boo xam ne bu set la du wuteeg li nga xam ne mooy texte yi. Kon mën nañu wax ne suñu waxee al madrasa al aqliya, mën nañu wax ne ndeyu madrasa ba mooy al i'tizal al fikri. Ñoo xam ne suñoo beru goo xam ne beru xel la, beru xalaat, dugg ci texte yi, seen dugg nu seenum xalaat, lépp lu ñu gis ne ci texte yi wutee naa nag seenum xalaat, ñu daal di koy sànni. Sagam lañ mën a weddi nag mën koo sànni mooy sunna, ñu daal di sànni sunna moom ne wérut moom. La nga xam ne mënuñu koo weddi, ñu daal ci dugg seen xalaat, daal di koy tabdil, daal di koy weccoo nu leen neexee, ndax xam nañ ne buntu woowu noonu mooy buntu woo xam ne bis buñ ko ibbee ni ku nekk mën na ko wax, ndax ku nekk sam xalaat mën na laa doy, te du am dara nag lu leen mën a ant. Kon mën nañu madrasa bi jiitu ci madrasa yi nga xam ne moom mooy al madrasa al aqliya, wala al madrasa al aqliya al qadima, mooy madrasatu al i'tizal al mu'tazila, xam ne ñu ngi ñëw ca ginnaaw ba wuute yi tàmbalee xew ci lislaam, waaye ñëw ñu ci jamono ji nga xam ne jullit ñi ñoom ña nga nekkoon ñoom ñëpp ci benn yoon, topp ñu woon dara ca Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di nekkoon. Moo tax damay jàpp ne dina suñu ngir daal di tënk li nga xam ne moom mooy thème bi, nañu taxaw rek ci benn définition boo xam ne benn baaxis boo xam ne bind na ci risaala tudde ko mawqiful aqlaaniyin al muaasirin min al qur'aan al karim. Nga gis ne taarif bi mu ñëw bi mu indi ci al fasl awwal, nga xam ne ci mooy muqaddima al aqlaaniyin al muaasira, def na ca baab tudde ko baabul awwal al maqsuud bil aqlaaniyin al muaasirin. Dama jàpp ne lam ci indi ci définition mu nekk ci ay 10 ba 15 lignes, dafa tënk mboolem définition yi nga xam ne jot naa ko gis, wala da ko faram fàcce bokk mboolem définition yi nga xam ne yenn saa yi tënk nañ ko ci, dafay ibbi bunt yëpp, leeral mbir yu bari yoo xam ne feeñ na ci relation bi am ci diggante kon li ñuy tuddee al madrasa al aqlaniya al xaditha ak li nga xam ne mooy al qur'aan yoon. Kon dañuy taxaw rek ci définition am, taxaw ci taxaw boo xam ne dañ koy taamul. Laalla li nga xam moom lañ diggee thème bi mooy ard wa naqd, waaye la fekk ne thème yi mel ni soo ko ardee rek day jël waxtu bu bari. Allahu mustaan. Wala soo ko bëggee nag naqd, mooy li ñuy gën a bàyyi xel rek mooy ard bi, nit ki daal di xam exactement relation bi nga xam ne moom am nañ ko. Yenn sa ard sax dafay doy ci leeral wàcc yoon bi ñu wàcc yoon. Ku bëgg daal di gën a yaatal, delluwaat ci yi nga xam ne ñooy rasaayil yow téere yi nga xam ne bind nañ ko ci thème bi. Su ñëwee ci laaj bi nga xam ne tëgg na ko te mu nekk albaabul awwal, mu ne man maqsuud bil aqlaaniyin al muaasirin. Suñu waxee courant bi nga xam ne mooy courant bi jël xel di ko jiital ci diine ci jamono ji, lan lañ ci jublu? Mu cay tontu mu ne tilka al ittijahat al aqlaniya allati daharat fi alqarnayn al akhirayn allati tatabanna taxkim al aql al bashari wa taqdimahu ala ad-din aw tu'ti al aqla i'tibaran fawqa i'tibaari nusus al wahyi athabitati an Allahi ta'ala wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ne kon ittijahaat la ko tuddee, mooy ay yoon la. Gis ne kon yoonu li nga xam ne mooy ñi nga xam ne courant yi nga xam ne dañuy jiital seen pensée ci texte yi, ay ittijahaat la. Gis ne ko nekkul benn yoon rek, nekkul benn jubluwaay rek lay, wala boog benn mouvement lay doon soo neexee, wala dafa benn gisin la, mais ay gisin yu bari la. Gisin yooyu noonu Kañ lañu feeñ, yoo xam ne ñi ngi feeñ ci jamono ji wala un siècle, deux siècles avant. Na leen di ràññee mooy ñoom dañuy jël mbir yi daal di koy teg ci atteem xel. Moo tax su leen tuddee aqlaaniya, mooy foofu lay dellu, mooy ci mécanisme, mooy atteem xel. Waaye nekkut ñu natija ba, ndax natija ba mën naa bañ a doon nag naam li nga xam ne moom la xel di saxal. Mooy mécanisme yi ñu jaar ñoom mooy seenum xalaat. Xalaat boobu lañu tuddeem xel, ndax mooy mécanisme bi nga xam ne fa lañuy jaar ñoom pour egg ci benn résultat, pour àtte benn mbir. Ñoom fa lañuy jaar mooy dañuy jël seenum xel. Moo tax foofu noonu madx amu fa. Dañoo jël li nga xam ne mooy seenu xalaat jiital. Tuddeew ñu leen aqlaaniya ndax la ñuy wax ñoom la dëppoon mu xel, waaye yoon ba ñuy jéem a jaar la yoonu boo xam ne mooy xel, ndax xel su ñaari étape yi la, mooy mécanisme bi ak résultat ba. Résultat bi ñu koy waxee ne lii xel moo ko saxal, lii xel nangu na ko, mooy résultat ba. Lii kii ci xel la jaar ba ñëw fii, mooy ne mécanisme mooy dafa xalaat, xelam la utiliser balaa di egsi fii. Xel la muy utiliser, xel nag mën na koo bañ a wax loo xam ne mën na koo bañ a andi lu wér. Moo tax Cheikh Islam Taymi rahimahullah ci sew sew mi génne ci lenn ci tafsir yenn aaya Yàlla yi, mooy ba Nuux ak doomam ja. Nuux dafa woo doom ji ne ko: sama doom, irkab maana, ñëwal daal di yéeg ci kaw gaal gi. Doom ji daal di utiliser am xelam. Nuux wax yu la am, utiliser am xelam, ndax gis na xelam may na ko ne, xalaatam boog may na ko ne moom ndox mi ci suuf la nekk, moom su yéegee ci kaw montagne dina mucc. Loolu xelam am xalaatam la indi. Nuux mi nga xam ne dafa am moom Yàlla du ko joxe nag la aasima al yawm min amrillah, tey kenn du mucc. Mooy li sa xalaat li bu lay may nii mënu laa muccal. Keneen ko sa awi ila al jabal yaasimuni min al ma, man ca kaw montagne ba lay yéeg ngir montagne boobu daal di may fagga, daal di may fegal li nga xam ne mooy ndox mi. Nuux mi nga xam ne Yàlla da ko waxee ne ko la aasima al yawm, tey jii kenn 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 du mucc, amul lenn lu mun a muccal nit ci ndox mi. Dañuy mujje fa xaala baynahum al mawj, mooy dañuy mujjee mooy nag li nga xam ne mooy dex wala boog ndox mi daat leen di dox seen diggante. Fa mujje mooy bokk ña lab. Moo dama di faral di wax wax ju siiw jooju, dañu koy askan Imam Malik, te li nga xam ne moom mooy sunna mooy safinatu Nuux. Sunna googu la mu jàkkaar lool mooy ay xalaati kase. Doomu Nuux la ko labal mooy xalaatam. Nuux la ko sauvé moo ña nga xam ne ñoo nekk ca gàgga mooy al waxyu. Kon xalaat mën naa mayee dara, waaye nag xalaat moom la muy saxal natiija ba mën naa bañ a dëppoog li nga xam ne mooy xel. Ndax xel dëgg la mu doon nangu naam mooy ka nga xam ne moo wàccee ndox mi, te ñu yàgg leen wax ndox mi dina wàcc, moo daal di xibaar woon Nuux ba muy jël di rat di yett ab bato foo xam ne ndox amu fa. Su fekkoon ne xel dëgg nga nit ki utiliser naam, te xalaat mu nekkul xalaat bu suye, kon dina war a xam ne la nga xam ne ka nga xam ne moo digal ndox mi mu génne nii, digal Nuux mu daal di dafa yett gaal daal ci dugal ñu jullit, kon loolu war na xam ne kooku noonu ndoxam joos noonu dafa bàyyi ko yëg ci kaw montagne. Kon suñu waxee xel, ñoom tuddee leen xel, loolu lañ ci jublu, waaye nekkut ne kon seen la ñuy wax dafa dëpp ak xel yi nga xam ne dafa dëpp ak loo xam ne xel mën na koo nangu. Mu ne nag ñoom seen yoon boobu mooy lañ def, dañuy jiital li nga xam ne moom mooy texte, da koy teg boo xalaat teg ko ci kaw texte yi. Ci saa si nga gis kon Qur'aan yu ne nañuy doxale, kon fii feeñ na. Kon su imma da nga naan ñoom dañoo taasir Qur'aan wala nga ne Qur'aan yu ne, kon ñoom seen mad dama bokk ci ittijaahaat yooyu. Kon ab ittijaah la ci ittijaahaat yooyu, ma aw yoon la ci yoon yooyu, mooy aw yoon la ci yoon yi nga xam ne dañuy jëlum xel teg ko ci kaw texte yi. Donte ne ab texte bi lay jël, waaye moom ni muy duggee ci texte bi du ci duggee lu dul xelam. Kon kooku jël na xelam teg ko ci kaw texte yi, ndax xelam mooy liy àtte mbir yi, xalaatam mooy liy àtte mbir yi, dégg na mooy li nga xam ne mooy àtte mbir yi, mais pas li nga xam ne moom la texte yi indi. Ndax du jël beneen texte di ko niite.
Kon nga gis ne kon fii ci saa si nga gis ne kon mën ngaa jël alquran yoon nga boole leen ci mu ne ittijaahaat yooyu noonu, wala nga ne dafa am taathur ci ñoom. Boo ci wax rek natija bi benn lay doon. Mu ne wallati taqumu ala anqaad almadaris wal firaq al aqlaniya wal kalamiya al qadima. Mu ne nag gis nga madaris yi wala bokk ittijaahaat yi, yoon yi dafay fa muy taxaw ca fondement wu école yoo xam ne jiitu nañ ko, ay mbooloo yoo xam ne mbooloo aqlaaniya. Bañ la njëkk a tuddal mooy ban? Mooy al mu'tazila. Moom foofu lay basé wu, seeni fondement foofu la. Moo tax mu ne tujaddidu usulaha wa tuxyi amjaadaha. Day ñëw dundalaat, day dundalaat li nga xam ne mooy seeni fondement, day ñëwaat beesalaat seeni fondement, dundalaat leen, dundalaat seeni reen. Kon suñu waxee al mazhab al aqlaniya al asriya, ay école la yoo xam ne dañoo jaar ci yoonu ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ci lan mooy lan, jël li nga xam ne moom mooy am xel, amu xalaat, jiital ko li ki nga xam ne moom mooy texte yi. Moo dem wallati tadhab ila tafsir islam fi aqidatihi wa usulihi tafsilan aqlaniyan wa asraniyan maadiyan duna i'tibar li dalalati alluga wa usuli ddin wa umumaati nusus wa amali almuslimin wa ijmaihim. Mu ne ñoom ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañuy dem ci nañuy tekkee, nañuy firee lislaam. Mooy mu nga la neex nga nañuy firee alquran, alquran ñoon digg nañ na leen di firee seeni pas-pas, mooy pas-pas lislaam googu, wala la nga xam ne alquran da koy saxal ci pas-pas, fondement yi nga xam ne alquran da koy saxal, ñoom nañ koy firee mooy firee moom xel. Waaye mu teg ci nag wa asraniya, firi nga koy firee, dañ koy firi gam day dëppook ñoom jamono, day jàpp day war a dëppook jamono ji ñuy dund. Jamono ji ñuy dund lan moo fi dox? Mooy la modernité. Moo tax mu ne madiyan. Foofu am beneen bu dugg, mooy beneen taasir, mooy soo jëlee ñi jiitu ci suñuy tudd al madrasa al aqlaniya, ñi jiitu mooy al mu'tazila, ñi nga xam ne ñoom ñoo ca topp jamono ji te moo wala bokk mun nga ko tudde ab yoon boo xam ne mooy yoonu am xel ci diine, ñuy tuddee les orientalistes al mustashriqun. Istishraq googu noonu bokk na ci yoon yi nga xam ne yoonu am jiiteem xel la ci texte yi. Foofu nag foog nga taxaw fi. Mooy kon ñaari école yaa ngi nii yoo xam ne ñoom ñooy ndey yi, ñoo influencé école yu bees yi, mooy al i'tizal wal istishraq. Orientalisme mooy ñan? Fu ñu jógee? Ay nit lañ ñoo xam ne nekkuñ ci diine islam. Ba ñu demee gis ne diine islam mi ngi commencé tasaaroo, di commencé di xëcc seeni doom, commencé di feeñal, di fésal ay mbir yoo xam ne dafay wane seen yoon googu nam doone yoon ak réer. Ñu gis ne ñoom ngir daal di xam lislaam googu, mën a jàkkaarlu lislaam, ngir xeex lislaam, faaw ñu dem jàngi ko, faaw ñu daal dem daal di koy jàngi, jàng arab, jàng diine ji, naam, jàng dara ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir mën a ñëw daal di jàkkaarloo li nga xam ne moom mooy jullit ñi.